Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyum as-samawati wal ardin, mudabbir al-umuri wal khalaiqi ajma'in, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al-amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'du, fa innahu yaliqu bina ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, wa nahnu nasta'iddu lil-ihtifa'i bi dhikra al-ghaybati al-bahriyati li mawlana ash-shaykh Ahmad al-Khadim alayhi ridwanullahi al-baqi al-qadim, an nudhakkira bi da'watihi al-islahiyya allati bisababiha ta'arrada lit-taghrib wa ma sahabahu mimma la yudhkar min mihanin wa shidad, fa innaha da'watun rabbaniyatun 'amma aqamaha ala ususin thalatha, hiya al-iman wal-islam wal-ihsan, wa i'tamada fiha ala anaasira thalatha, hiya al-ilmu an-nafi' alladhi wasafahu ash-shaykh nafsuhu biqawlihi: naafi'uhu alladhi al-fata ta'allama lillahi jalla wahdahu wa 'allama. Fa naafi'u al-ulumi aydan ma afaad saahibahu xashyata xaaliqi al-ibaad, wa-dhulla wa-zuhda wa kathrata al-adab wal-iftiqaar wa tawaadu'in jazab, wa tahhara al-qalba wa nafsahu qama' wa min ma'aasi xaaliqi al-wara mana'. Wa kadhalika al-amalu as-saalih, wa huwa yashmalu al-ibaadata allati hiya taharruku al-abdi fi daa'irati al-awaamiri wan-nawaahi wafqan lima yuhibbu Allah wa yardaa, wal kasbu al-halaal alladi bihi yatamakkanu min at-taharruki as-sahih fi tilkum ad-daa'ira, wal xidma allati hiya taqdimu al-xayri ila al-ghayr li wajhi llahi taala faqat wa talaban limardahu taala. Wa salisuha al-adabu al-mardi alladi yataxaqaqu bi muraa'ati maqaami al-ihsaan, thalith aqsaami ad-diin, alladi huwa taxsiinu al-alaaqati ma'a al-xaaliq wa ma'a al-xalq. Mbokk yi, ñuy sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waxtu yi nga xam ne ñi ngi dëgmal bis bu mag bi sëriñ bi santaane woon ñu ko ci sant Yàlla, muy bis bu mu fi bàyyikoon dem ci tukki géej gi. Jaadu na, mbokk yi, ñu fàttaliku wooteem bi sëriñ bi woote woon, te nekkam ca nekkoon jur ay nattu, jur ay fitne, jur ay tuuma, ba tax ñu yóbbu ko tumurankeel ko, ak la loola àndal lépp ci loo xam ne mëni su ko tudd ci ay mettit ak i tiis. Waaye lépp doonoon nameelu Yàlla, waaye doonoon njëgu maqaama bu rëy boo xam ne mënu ci woon a àgg te deful lool. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne woote boobu woote Yàlla la. Adduna taxu koo jóg, dara rëy àdduna taxu koo jóg. Daf doon delloo nit ñi ci Yàlla seen borom. Loolu ku ci wuy si woote bi war nga yëg loolu, yëg ni sa bépp yëngu bu ci Yàlla génnee rek, sëriñ bi génn na ci. Woote la boo xam ne it ñëpp ko bokk, kenn jàpp ne kenn na ko bàyyi kenn. Képp ku nongul li ko Yàlla woote loo nga wuy si ko, yaa ngi ci biir, kenn jiitatu la ci. Sa pas-pas, sa yitte nag, foo ci yem moo la fa yemale. Woote boobu nag sëriñ ba nga ko taxawalan, mbokk yi, ci ñetti cëslaay la ko wéeroon. Bi ci njëkk mooy gëm Yàlla. Woote gëm Yàlla la, woote topp Yàlla la, muy islaam, waaye woote bu rafetal gëm gi ak topp gi la. Loolu mooy imaan ak islaam ihsaan. Ñett yooyu moo téye woote sëriñ bi. Koo xam ne la nga yëngu ñett yooyu génn na ci rek, xamal ne génn nga ci woote sëriñ bi. Boo ko tuddoo, yaa ko tuddoo, waaye génn nga ci. Waaye mu sukkandiku ci it ñetti mbir. Ba ci njëkk mooy xam-xam bu am njëriñ. Sëriñ bi melal na xam-xam bu am njëriñ, nee na mooy xam-xam boo xam ne nit ki da koy xam lu ngir Yàlla, moo ci jiitu, di ko xam la it bu noppee ngir Yàlla. Waaye bépp yëngu boo xam ne Yàlla taxul, lu xam-xam ba rafet rafet, bokkut bi am njëriñ. Sëriñ bi waxit ne xam-xam bi am njëriñ day tax nit ki bu ko jàngee mu yokk ak ragal Yàlla, day yokk ak toroxloom, wàcce boppam, day yokk ak dëddoom àdduna, day yokk ay tegginam, day yokk ak suufeem, waaye day laabal xolam, di not bakkanam, di dox digganteem ak mooy Yàlla mi ko bind. Waaye xam-xam boo xam da lay rëylu, wala mu jàpp ne yaa féete kaw ñëpp, wala mu lay bëggloo àdduna, wala mu lay ñàkkloo teggin, sëriñ bi nee na booba xam-xam du bu am njëriñ. Kon ñu bàyyi xel loolu ci ne wooteem bii wooteem xam-xam la, xam-xam bu am njëriñ, mooy xam-xamu diine, xam-xam bu tax nga mën a jaamu Yàlla, sa gëm Yàlla mën a rafet, sa tasawuf mën a sell. Ku yëngu ci leneen lu safaan ak loolu, na xam ne moo yëngu ci la, waaye du wooteeb sëriñ bi. Waaye mi ngi ko wéere ci jëf ju baax. Jëf ju baax nag, li ngay defal Yàlla sa borom ni ci biir, ñu koy tuddee al ibada, te mooy jaam bi tënk boppam ci biir daayira ndigal yi ak tere yi.
Lu Yàlla digle lu ne te nga man ko, bu fa wuute mukk, saa buñ geesoo nañ la fa gis. Lu Yàlla tere lu ne nga ba ko nag, lu Yàlla tere lu ne nga ba ko. Ñuy wax ne li Yàlla tere lépp lañu war a bàyyi, ndax Yàlla terewul luñ mënta bàyyi. Waaye lim digal nag, ñi ko man lañ ko sant. Lu mu digal lu ne am nañu ko man, xëy na am nañu ko mënul, ñi ko mënul santuñ leen. Kon topp Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee ak ni mu ko gërëmee, ak nag li ñuy tudde fàggu lu lew, loo xam ne mooy tax jaam bi mën a topp Yàlla, ndax bu alal lewul topp Yàlla du yomb. Waxoon na feneen ne ku lekk lu lew topp Yàlla, bu ko neexee bu ko neexul. Ku lekk lu xaraam mooy Yàlla, bu ko neexee bu ko neexul. Ndax lu baax day jur lu baax, safaan di jur safaan. Ba ci des mooy xidma, liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Boo liggéeyee ba am, toppatoo ci sa njaboot, waaye nag loolu fu lislaam soxlaa, fu jaamu Yàlla yi soxlaa it, nga jaamu Yàlla ci ñoom, ci dimbali leen, taxawu leen, jàppale leen ci lépp, ci am-am, ci xam-xam, ci xel mu rafet, ci lépp. Loolu it bokk na ci li ñuy jaamu Yàlla. Nga xam ne jaam bi daal yëngoom bépp mu yëngu Yàllaay tax, kon day ak jaamu Yàlla sotti. Ba ci ñam wi nga tiim di ko xewlu te am ci yéene mën a dëgërlu ngir mën a topp Yàlla, day nekk jaamu Yàlla. Ñetteel ba mooy ay teggiin yu ñu gërëm yoo xam ne mooy tax maqaamu ihsaan bi ñuy wax nga mën koo am. Teggin yooyu nag mbokk yi mooy rafetal sa diggante ak sa borom, rafetal sa diggante ak sa moroomi jaam. Kon ñu bàyyi xel ne wooteeb sëriñ bi mbokk yi wooteeb teggin yu rafet la. Bu ci génnee rek woote bi nekkatul. Jamono yi toll nit ñi di rawante ci ñaawu làmmiñ ak wax ay njaaxum, dañu xam ne loolu du njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku mu yar doo wax safaan, doo def safaan. Foo fekk lu ñaaw it da ngay dox di ko nëbb, waaye du tasaaroo te jaare ko ci yow. Ndax def aw ñaawteef baaxut, waaye tasaare aw ñaawteef baaxut. Su borom rëbb na ci Alxuraan ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaawteef di tasaaroo, fu ne ñu di ko fa wax di ko fa siiwal. Loolu ñu di ko bàyyi xel, xam ne teggin laajut wax yu ñaaw, laajut def lu ñaaw. Boo wéetoon yow dong di ko defit, bàyyil xel ne Yàlla ngi lay gis. Kon war nga rus sa borom mi nga xam ne moo la bind, te fa nga nekk mën na la fa fekk, gàcceel la, toroxal la ci kanam nit ñi, bu la suturalee war ngaa xam kon kooku li mu doon ci yow. Kon ñu bàyyi xel ne sëriñ bi woote xam-xam la, woote jaamu Yàlla la, woote teggin la. Ñett yooyu ku ko sàgganee, sàgganee nga woote sëriñ bi. Ku mu nekkul ci yow nag, boo nee ci sëriñ bi nga bokk, yaa ko wax, waaye sëriñ bi nekkul ci yow. Te waxoon na ne kenn ku ne ci yéen li nga baaxle laa bokk ak moom, laa bokk ak yow. Kenn ku ne ci yéen li mu baaxle laa bokk ak moom. Kon bu ñu bëggee bokk sëriñ bi, nañ bokk ak moom jikko, roy ko ci jikko yu baax yi ak melokaanam yi nga xam ne lu ko dal ci ay nattu ngir bëgg diine sax, bëgg ak njub sax rek moo ko teg, waaye amu ci lenn loo xam ne dafa doon yëngu ngir boppam. Kon bu ñuy waajal màggal gi war a waajaale loolu, xam ne bu ñu fi ñëw kon pas-pasu jaamu Yàlla lay doon, pas-pasu def lu baax la, pas-pasu ay teggin yu rafet suñ diggante ñëpp, suñ diggante ñëpp. Bul xuloo, bul wax lu ñaaw, bu ko def. Bu la tooñee sax muñal. Sëriñ Tuubaa muñ ak tooñ moo ko may dara ji moom. Ba mu jógee ca noon ya, Yàlla may na ko doole yoo xam ne bu bëggoon a fayu dana metti lool, waaye daa ñëw ne jéggal na ñëpp. Kon ñu war a roy ci moom ak jéggale, ndax ginnaaw dañuy tooñ suñu borom mënuñu baal, kon bu ñu suñu moroom jaam tooñee ñu war ko mën a baal. Mbokk yi, suñu tënkee suñu bopp ci yooyu, loolu day dana doy ngir fi ñu bëgg a àgg ci ak mbaax dañ fa àgg, li ñu bëgg a jeñ ci ay ñaawteef ak i mbon danañ ko mën a jeñ. Kon ku ne ci noonu war naa gën a def yitte loolu. Njaboot yi ñu yar ci daara yi, ci jàngukaay yi, nañ leen yar ci yooyu, gëm Yàlla, topp Yàlla, rafetal topp. Waaye yar leen ci xam-xam bu am njëriñ, yar leen ci jaamu Yàlla muy alamalu saalih, jëf ju baax, yar leen ci teggin yu rafet. Lépp lu mu génn lu baax génn ci. Waaye kenn ku ne Yàlla dénk la njaboot nga ànd ak ñoom it, ngay seen kilifa, war nga leen womat ci loolu. Waaye boyal sa njaboot, lu ñu am jox la, te doo lijjanti la ñuy dund, doo lijjanti la ñuy nekk, lañ am doo xam nuñ ko amee, loolu wóorul mbokk yi. Ndax ginnaaw yaay seen kilifa, bu ëllëgee dañ laaj seen mbir. Dañu fàttaliku bis bu nga xam ne kenn ku ne yaa ngi ña nga jiite la ñuy woo ngir bokk leen laaj leen. Yàlla teg la ci seen kanam, bëggoon nga sàmm leen, teg leen ci yoon. Yitte woo li amoo ci ñoom soxla, te am na ci ñoo xam ne saa boo noppee dañuy jàpp ne li nekk lu baax la. Dañuy wax ne sama kilifa yëg na ko te waxu ci dara. Kon moom kilifa am na ci responsabilité bu rëy ci loolu, ñu di ko bàyyi xel mbokk yi. Ku Yàlla dénk njaboot nga yilif leen, dee leen wax li Yàlla wax, dee leen wax li sëriñ bi wax, dee leen ci soññi, dee leen ci ànd ak ñoom. Waaye bañ a seetaan kenn, ndax su boobaa day mel ne da ngaa dagg sa diggante ñoom ci mbirum Yàlla, te bu dee ci àdduna nga nangoo jëflante ñoom, loolu it du lu wóor mbokk yi. Ñu bàyyi xel baax a baax ne ci loolu la sunu ànd ak sëriñ bi di wéree, sunu bokk ci sëriñ bi ci loolu lay wéree. Nammeel gi nga xam ne mooy ak iraada bu dëggu, nga xam ne mooy dayo bi nga xam ne képp ku ko Yàlla wërsëgal am nga xéewalu nekk ci ron kaaraange sëriñ bi, ci la ak iraada yi dëggu.
Ak iraada muy ak taalibe bu dëggu du ay wax mbokk yi, aw ay melokaan la ak i jëf. Li taxoon sëriñ bi wax ne bépp muriid bu wéeru ci man dana texe, te it dana mucc ci lor yi. Bépp muriid bu wéeru ci man, bayit wu bari lu ñuy wax la, waaye néew na ñuy teewlu maanaay. Sëriñ bi waxut bépp nit bu wéeru ci man, aw melokaan la joxe, muy am muriid la wax. Li nga war a njëkk lijjanti mooy muriid mooy lan. Sëriñ bi wax na ci beneen barab, jàng lañu muriid mooy koo xam ne bépp yëngoom ngir ngërëmul Yàlla moo tax mu yëngu. Mooy koo xam ne it du am dara, lépp lu moom Yàllaa ko moom, kenn du ko moom it, du bakkan, du seytaane, du adduna, du dara, Yàlla rek koy moom, kenn du ko moom. Kon kenn ku ne ci noonu war na natt boppam foofu ngir dëggal ak muriitam. Bu mu ci dëggoo nag, nga topp ci wéeru ci sëriñ bi, mooy fu sëriñ bi jëm nga jëm fa, lu mu bëgg nga bëgg ko, lu mu bañ nga bañ ko, ku mu bañ nga bañ ko, ku mu bëgg nga bëgg ko. Su boobaa yaa ngi ci ginnaaw sëriñ bi. Bu ëllëgee incha Allah taala fu mu dem nag fa dem, te moom barab yi gën a kawe ci la jëm. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Bu ñu nax suñu bopp di tuddoo luñ doonul, te bari na ci nit ñi ñuy tuddoo luñ doonul. Ay taalibe lañ, te li tax ñu naan ak taalibe benn melokaan nekku ci ñoom. Bu wax ji jeexee jeex na. Boo dajee woo ñu ci barab ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla sax doo leen xam ne seeni jëf ak seeni jëflante. Loolu nag nit ki nax boppam la, te ak nit du nax boppam mbokk yi. Te àdduna dara du fa umpe. Fii la ñuy lëjale di lëntal mën a jàll, yomal xiyaam loolu amu fa. Lépp danaan fang, lépp leer nañ, ñëpp di ko gis. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad, fa inna muraata hadihi al usus althalasa wa ictibaaraha fi waaqicina ayuha al ixwa kafilatun bi taxqiqi ma yasbu ilayhi almuslixun min dafci talaahi wa jalbi salaax fi kulli zamani wa makan. Wa alayhi fa yanbagi altarkiisu alayha fi tarbiyati al awlaadi wa fi tawjihi al asxaab, kama yajibu al-i'timaadu alayha fi altaamuli maa alxayaati wa maa al axyaa, al amru alladi bihi yasixu intimaa'una arruuxi ila cheikh radiyallahu anhu, wa bihi yasduqu ittisaafuna bil iraadati saadiqa algaayati allati man naalaha daxala fi qawlihi radiyallahu anhu: kullu muridin bi yaluudu yas'adu wa innahu min al adaa mubaadu. Razaqana allahu taqwa wal huda wa kafaana arrada wal aza wa asamana min al ida. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wa shaytaan yallahu. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalihiina min alxayraati yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil muminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayhi, innahu huwal ghafuru rahim.